Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp Kawsara Fall info, ñoo ngi leen di nuyu, di am mbégte ak kontaante bu baax li ngeen di topp suñuy programme. Xam ngeen nag li wala fi wax naan li def waxul lu ay di njàmbat. Tey nag ñoo ngi fii ci Touba Guédé Bousso. Lii la ñu ñëw fii nag ci Touba Guédé mooy ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha daf ko jox jëwriñ Maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Khady Fall. Ñu koy ñaan baax saa borom Yàlla gën ko sàmm, taxaw ba liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu yor mu yóbbu ko fu kawe mu jortam. Di ko ñaanal baax ak mboolem bunti kër yi Maam Cheikh Ibrahima Fall lépp, waaye di ñaanal képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi lay nuyu te di lay ñaanal ndam ak tawfeex. Tey nag ñoo ngi fii ci Touba Guédé, comme ni ma ko waxee, ci kër koo xam ne kenn dootu ko présenté ci taxawaay bu am solo bi nga xam ni daf koy taxaw ci yoonu murit, rawatina ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, muy Serigne Omar Seck général di tur woo xam nee naa leen du ñëpp a koy dégg nag, ndax turu général moom dafa am lu muy signifié ci lépp lu mën di doon, rawatina nag ñu tuddee ko alali Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Tax nag bis boobu nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha daf koy jox ndigal waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, muy bis bi nga xam ne dañuy tudd Yàlla, xewal yooyu yëpp nag ñu jox ndigalul Omar Seck général Maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci këram pour mu war a togg xewal yëpp. Moo tax nag tey ñu ñëw, bu ñu ñëwee gis ngeen jataay, macha Allah, gis ngeen nag yi ñu tëral, tubaarkàlla, lépp ñu lewetal ko ngir war ko def ci bés bi. Gis ngeen pomme de terre yeeg soble yi, gis ngeen bidon ngi diwlin, gis ngeen matt mi ak mbana yi nga xam ne yëpp moom la ni yéwé na la togg yooyu nga xam te si nii incha Allahu rabbi moom lañ fas yéene yóbbu ci kanam tuuti. Incha Allahu rabbi dinañ ànd ak ki nga xam ne moom mooy Assane Sylla, dugg ci biir kër gi, wan leen ñi nga xam ne ñëw nañ di siyaar si, wan leen itam xewal yi nga xam ne moom la Omar Seck général waajal ngir bisub tur. Waaye laataa ñu yegg ci yooyu, danoo taxaw koo xam ne ñëpp xam nañ ko ci taxawaayam, muy sama jarbaat di Bada Sène, géwalu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñëw fii ci kër Omar Seck général. Baye Fall, ginnaaw bu la jaajëfale, tey ñoo ngi fii ci kër gi, fekk nañ la fi booba léegi ngeen ànd ak général liggéey bi, ndax mën nañ xam liggéey bi fi mu toll nii exact, lan moo des ci liggéey bi ak maanaam lan ngeen waajal pour suba?
Jërëjëf sama nijaay, ñu ngi am mbégte lool ak xol bu sedd ci taxawaay bii ngeen am, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg ànd ci barkeb Maam Serigne Fall. Tey nag mu mel ni liggéey bi, wax naa ne tey lu mën a xew rek liggéey bi daa gën a dolliku, ndax ki nga xam ne moo toog jataayu Maam Serigne Fall di Serigne Amdi Khady Fall, ñu gën koo xam Serigne Amdi Assane moom Serif Assane naaru kaw sara, ñu ngi ñaan Yàlla guddal aw fanam te dolli ko ak wér. Xam ngeen ni tubaarkàlla bi nga gisee mbana yi toll woon na ci 50 mbana ak juróom, moom la ko sëriñ bi joxoon ci ab lim boo xam si moom lañ waroon a togg yóbbu ko. Waaye moom Seydina Omar ci ak xëram mu dolli ci 15 mbana, muy 70 mbana yoo xam ne si ñu ngi koy waajal. Ab togg gi nag amul ceeb, pomme de terre lay doon ak ñamu Tuuba comme ni ko gars yi di waxee. Kon loolu nga xam ne si moom lan taxawaay bi moo tax taxawaay bi mel nii, nga xam ne tubaarkàlla jigéen ñi ñenn ngi ci pomme de terre bi, ñenn ñaa ngi ci soble si, ñi lewetal nag yi ñu ngi ci nag yi, ñi nga xam ne ñooy segg café ñu ngi ci café yi. Tey danoo bëgg bu subaa bu soobee Yàlla lépp teel a pare ba nga xam ni incha Allah rabbi rek fu nu jullee rek mën a àndandoo ak liggéey bi mën koo yóbbu. Loolu daal mooy li nga xam ne si fi leen tolloogun ci liggéey bi, waaw.
Suba incha Allah si nan la programme war a demee foofu?
Waaw, danoo wax ni nag su
Da ngeen di jël ay mbana séddale ko ci kër sëriñ si, wala da ngeen dem fekk leen fan nekk di def liggéey bi ngeen joxee leen ko?
Waaw, xam naa nag bu nu déparé fii ba sëf mbana yi ba àgg foofa, bu nu àggee ni ñu koy sarwee rek, dañ fexe ba kenn ku ñëw ci tur Yàlla wi ak koo mën a doon, togg yi lépp dana doy, ndax sëñ Amdi Khady nii mu waajloo Seydina Omar noonu la waaj ca këram, noonu la waajloo ñeneen tamit ñu waaj noonu. Kon li nga xam ne si mooy ay togg moom incha Allah rabbi moom dana fa doy ba ku fa ñëw da nga xewlu xewlu gu doy bu soobee Yàlla, ci wàllum lekk ak wàllum naan ci lu dagan bu soobee Cheikh Ibra Fall. Turu Yàlla wi nag yaakaar naa bu nu jullee timis la turu Yàlla wi commencé jëm fajar incha Allah rabbi. Waaw, loolu mooy liggéey.
Wax général ak ñi nga xam ne itam am nañ yéene def seen liggéey ci kër Cheikh Fall, rawatina liggéey bi Cheikh Fall bi.
Waaw, xam nga général damaa wax ni moom ginnaaw bi mu bokkee ak maam Cheikh Ibra Fall li mu bokk ak moom da koo jaay jënde ko ak taalibe, ndax man ànd na ma ak moom dem naa Paleen Fall dëkku maamam Mamadou Assa Ndaw ma nga xam ne mooy Serigne Paleen, nga xam ni tubarkalla macha Allah ku ne xam na ko ci yoon wi. Waaye nag maa Ibrahima Fall Ndiaye ak maam Sayer Mbiij ñooy maami général mii nga xam ne tey liggéey bi ci loxoom la ne. Général nag wax naa ni gësam andiwu ko ci yoon wi, waaye li ko andi nag mooy laxasaayu fas yéene liggéeyal maam Serigne Fall. Alali maam Serigne Fall ñoom ñëpp ñoo maasee wax ni Seydina Omar sunu jëwrin doy nañu sëkk jëwrin, ndax li ko war ci la nekk. Kon tubaarkàlla loolu mooy liggéey bi. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew ak bitim réew, kenn ku ci ne yónnee nga sa addiya, ndax am na ci jëwrin joo xam ne daa jënd ñaari nag yónnee ko Seydina Omar te bëggul ko tudd aw turam. Loolu nag pësteef ak jom ak ngor rek ci la ko gaa yi defee sama nijaay, waaw.
Ñu lay sant di gërëm.
Waaw, sant ak gërëm rek, xam naa ñu ñaan àndandoo bu subaa ak moom ndax Seydina.
Salaam wa rahmatulah.
Ndax mën nañ xam tur bi?
Serigne Mbacke Ndoye Sikurula Touba.
Lan mooy sabab nga ñëw fii tey?
Waaw, ñëw gi nag mën naa ni la lépp rek liggéey si ak Cheikh Ibrahima la, waaye rek dafa am si kun ko jaarale ginnaaw bu sëriñ bi jàllee, sëñ Amdi Khady Fall, di ko ñaanal suñu borom guddalu fanam te wéral ko. Yàlla dogal jëmm ju tedd ji nga xam si mooy Seydina Omar Seck général,
Yàlla dogal liggéey bu toll nii, ñu jox ko ndigal si bis bi nga xam si ni sëñ Mountakha da see woote tur Yàlla. Yàlla dogal Seydina Omar Seck général, sëñ Amdi Khady Fall, mu jëlee si ndigal ngir togg ay xéwal yoo xam ni day jëm sa tuddkati Yàlla yi nga xam si ni sëñ Mountakha woo na leen suba suba ak jàmm ginnaaw gee ngir ñu yëkkati fa tur Yàlla ba bët set. Loolu mooy sababu ñu teew fi tey jii ànd ak moom si liggéey bi, waaw.
Gis nañ yéen a ngi waajal, gis nañ ay nag yu ne lewetal, gis nañ pomme de terre, gis nañ soble, maanaam ay ceeb ngeen di togg fii wala exact lan mooy bëgg a xew suba ak jàmm fi bu soobee Yàlla?
Waaw, fii nag moom yaakaar naa ni berne yi moom ni ñu ko waxee rek dañuy dàkk li nga xam ni mooy bëggug sëriñ bi, ndax gis nañ ni lu mel ni tuddkati Yàlla yi am na yenn xéwal yoo xam si ni jàpp naa ni yu xaw a méngoog ñoom seen bëgg-bëgg. Jàpp naa ni moom nañ fas yéene defar fii lu mel ne xeetu xéwal yu bëree bëri yoo xam ni benn bokk seeg sa morom, te loolu tamit li ko waral rek mooy taamu seenu bëgg ak jëmmi jàngkat si li nga xam si ni tey jii di bu demee ba war a yëkkati am njàng, tey jii dana am façon lekk yoo xam si ni dana ko dimbali, dana ko saa bu ko jëfandikoo dana gën a taw feexe si moom. Day mel ni xéwal yooyu nan programmé ngir def ko tey jii, waaw.
Mais gis nañ yow fu ñu ko gis rek ñaare gis la fa ngay tudd Yàlla, maanaam da ngeen di def seen kuréel yéen goo xam te yéen da ngeen di tudd Yàlla wala da ngeen di ànd ak moom rek yóbbu addi bu ngeen paree delluwaat ci sikar sax?
Waaw, loolu nag moom xam nga dana wax ni alali Cheikh Ibrahima Fall, alali Cheikh Ibra nag ñëpp si lañ bokk, waaye bu ñu waxee alali Cheikh Ibra ab kuréel la, kuréel la boo xam ni Seydina Omar Seck général moo ko jiite ak ñeneen ñoo xam ni yaakaar naa ñi ngi bitim réew, ñii ñi ngi si biir dëkk bi, ñii fu mu mën di doon daal, ndax kuréelu alali Cheikh Ibra dafa yaatu. Waaye Seydina Omar moom li ma boole ak moom jàpp naa ni day loo xam ni moo jiitu kuréel bi, maanaam moo jiitu jëmmi kuréelu mbooloo mi. Ndax Seydina Omar yaakaar naa ni ñun Yàlla dafa dogal ñu nekk ab jàngkat, nekk ab tuddkatu Yàlla, waaye nag suñ borom da koo xeer suñ jëmm, xeer gu mu ko xeer suñ jëmm nag. Fii ñu dëkk muy Gede, yaakaar naa ne am na koñ yoo xam si daanaan fi yëkkati tur Yàlla. Yàlla dogal booba sax booba melagul nii, booba yàgg na lool, te booba la gën a nekk ndaw, nga xam ne fu mu ñu mosaan a dégg day dox ñëw ak tànkam ñëw toog ban jàng ba ñaan mu dem ñibbi. Def na ko ay yoon yoon yoo xam si ni man jëmm ji rek laay xàmmee, waaye si bi ma demee nag ba xam ne kii moom fu ma mën di sikar damay topp, salaa dem nag fasanteeg moom coloré, maa ngi moom ñuy waxtaan ba mu xamal ma bërëb bi mu dëkk. Maa ngi moom nag foofu nan xamante, waaye li ñu boole mooy tur Yàlla bi. Yàlla dogal nag moom mu bëgg ma lool nag lool ngir tur Yàlla wi ni yëkkati. Loolu moo waral sunu diggante, maanaam foo ko gis rek gis ma fa. Loolu nag moom moo jiitu, mën naa ne la moo jiitu mbooloo mi. Waaye nag mbooloo mi ginnaaw bi doxam bi Yàlla dimbali ko, dox bi leer nañ ñi, dara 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 nekku si lu dul Yàlla kese ak sëriñ bi ak jëmmi Cheikh Ibra ji muy liggéeyal. Bi mbooloo mi ñu si ëpp wuy ko, Yàlla dogal suñu diggante sëriñ dem nag ba moom si jëm boppam fu mu mën di dem si àdduna bu laajee tur Yàlla suñ jëmm ju xeeb ji lay jiital sa loolu. Fu mu mën di dem si àdduna tamit ñun lay àndal. Loolu mooy sababu foo ko gis rek gis ñu fa, waaw.
Gis nañ fi waa kuréelu Ahlu Murid it, mu mel ne itam am na liaison bu dox ci diggante waa Ahlu Murid ak général.
Waaw, day mel ni li ma bu dee ci waa kuréelu Ahlu Murid tamit noonu moo ko waxee suñu jëmm, noonu lay duggaat si jëmm mbooloo moom. Ndax Seydina Omar Yàlla dogal muy suñu sang bu teer bi sëñ Sadeex, kenn ku ne xam na ni ak njàmbaaram, kenn ku ne xam na ni aw yoonam si bëggum bëggoon sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, daan ko doxe di ko jëfee. Yàlla dogal nag moom jut a xamanteeg sëñ Sadeex, waaye dégg na ay jëfam, dégg na melokaanam, dégg na aw dundinam. Loolu nag bi Yàlla defee loolu boole gi am, mu xam ne man mi kat taalibe sëriñ bi laa, taalibe sëñ Sadeex laa, mu dégg ay jaloorem, damaa gën a jàpp. Loolu nag bi mu amee mooy sëñ Sadeex kenn ku ne xam na ni daa bëggoon tur Yàlla, bëggoon na ko torop ba nga xam ni bari na ñoo wax tuddkati Yàlla yoo xam ni mën naa ne la këram sax nan sosoo fa la ñu commencé di yëkkati tur Yàlla ba tey ji kenn ku nekk di leen dégg. Loolu nag Seydina Omar Seck bi mu ñëwee daa feddali loolu, maanaam gën a bëggaat sëriñ bi, daa ne man kat bu ma fekkoon jamono sëñ Sadeex dinaa jëflante ak moom jëf joo xam si ni adduna sépp dana xam ne jëflante naa ak moom. Loolu nag moo waral kuréelu Ahlu Murid rawatina njabootu sëñ Sadeex bi ndee ba xam ne Seydina Omar Seck yitte yi maanaam lu ko ñor la diggante moom sëriñ bi, ñoom it sëriñ dem ba xam na ni Seydina Omar mi bu fekkoon ne jamono sëñ Sadeex te ak sëñ Sadeex ni mu bëgg woon jàmbaar Bëgg woon ko koo xam si day nangoo liggéey Sëñ Tuubaa, nangoo joxe alalam, ndax Sëñ Sadeex ku ko xamoon xam ni ku nangoo ne joxe alalam la, ku bëggoon tur Yàlla, ku amoon taalibe, bañ na ko ba xel koom, maanaam gaynde xel koom dañ daan ko woote. Sëñ Baara mu Sëñ Fàllu, maanaam bu ko masaan gis danaan ko gaynde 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 xel koom. Loola mën naa ne la jamono Sëñ Saliou loolu la ko jàppe woon, jàpp goo xam ni Seydina Omar bi mu déggee loolu, loolu moo ko booleeg njabootuk Sëñ Sadeex, nga xam ni lépp loo xam ne si nii mu ngi koy taxawal, njabootuk Sëñ Sadeex dégg ko, muy waa ahlu murit, danaan sax ànd ak moom. Loolu mooy sababu mbooloo mi lépp lu mu mën di nekk, bu ko waa ahlu murit yëgee dañ koy ànd ak moom. Bu fekkee jot gi may ñu leen ko, sama jëmm ji xeeb ji fu mu mën di doon, moo xam muy fii, moo xam muy day génn, moo xam Ndakaar, fu mu mën di doon, programme bu mu mën di doon, yenn saa yi bu ko sëriñ bi yónnee sax, sama jëmm ju xeebu ji lay àndal. La ko waral nag mooy tur Yàlla wi nu boole. Loolu nag moo wëlbati ko daal di ñëwaat ci mbooloo mi nag, muy mbooloom ahlu murit. Waaw.
Ñu lay sant la gërëm.
Waaw Fall, bég nañ lool nag ci taxawaay bi, di rafetlu liggéey bu baax ci teewaay gi ngeen fi teew, di am mbégte lool, ndax liggéey bi tey ku fi teew da nga xam ne jëfal sëriñ bi rek moo am solo, jëfal sëriñ bi rek moo am solo, ndax mboolem ñi fi teew ñëpp kenn ku ne yàq say nelaw ñëw. Lan moo ko waral mooy ndigal yi nga xam Sëñ Muntaxa joxe na ko, ñu fi seen togg ay xéewal ngir yóbbu ko sa bis booba. Kon Seydina Omar ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddalu fanam te wéral ko ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi jégalu baax di nuyu sëñ Assane borom site internet bi Kawsara TV, ñoo ngi koy siyaare baax di leen ñaanal suñu borom guddal seenu fan te wéral ko. Muy site boo xam si ni tamit wax dëgg Yàlla macha Allah, fépp foo xam si ni sëriñ baa nga fa, rawatina ndigalu sëñ Tuubaa wala ndigalu Cheikh Ibrahima Fall, waa site bi nga xam si ni sëñ Assane wax dëgg Yàlla macha Allah ñooy ay jàmbaar yoo xam si ni wax dëgg Yàlla kawe na lool. Kon nag ñuy sant baax di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.